Salaamaaleykum xarit ak mbokk yi ñu seetaan, ñoo ngi rafetlu saa su ne ànd bi ak seen chaîne bi di Medina TV. Tey nag yéen a ngi seen biir émission Ndaje Mi. Ñu fas yéene dajeek ndaanaan koo xam ne kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne ci lay yëngu, muy le milieu théâtral. Mu nekk kàngam di Papa Lamine. Du ñu def lu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Papa Lamine, nuyu naa la.
Ma di la fay ak di nuyuwaale, profité ci nuyuwaale téléspectateurs yi nga xam ñoo ñuy seetaan, di leen jox seen wàccuwaay. Jaaree ko nag ci sëriñ sëpp ak kii bu mu mënti doon, kilifa diine bu mu mënti doon. Mun ma leen lim ñoom ñëpp parce que ku lim juum. Loolu daal laa bëgg a baaxee, loolu baaxee leen askan wi aussi tamit, nuyu leen bu baax a baax a baax a baax.
Sans plus tarder rek, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Papa, nekkatoo koo xam ne ku ñu présenté le Sénégal ndax sa parcours bu exemplaire bi nga xam ne def nga ko ci milieu théâtre bi. Mais day baax nga ñëwalaat ñu tuuti ci ñi nga xam ne mooy nouvelle génération bi xam ne xamuñu sa ay début, nga ñëwalaat ñu tuuti sa ay début de carrière.
Waaw, métti woon na lool parce que fii ci koñ bi, suma koñ laa débuté. Su ma nee sama koñ nag, parce que dañu amoon benn troupe fii bu nekkoon Cercle de la jeunesse bu nekkoon fii, am ñoo xam ne nii bon sumay moroom lañu ak ñu màggandoo fii ci koñ bi. Liñ daan def politique bi moom ñu gënoon intéressé, mais dañ jëloon, xam nga boobu temps, jamono jooju, idéologie moo xewoon. Donc ñun on se servait du théâtre pour sensibiliser les populations sénégalaises, pour lutter contre le monopartisme, bëggoon multipartisme. Dañ daan dox bind ci mur yi guddi gi. Bu ko defee police dàq ñu, ñuy dàqante fii ci koñ yi. Donc mais troupe boobu ci laa jógee. Vraiment théâtre intéressé ma, moo tax ma dem jàng ko, di ko jëfandikoo, mu indil ma lu bari. Parce que xoolal Médina fii ma déparé fii ci benn cercle de jeunesse, jóge fii mu yóbbu ma ba à la Comédie Française. Soo ne Comédie Française, dafa nekk béréb boo xam ne nii képp koo xam ne nii dem nga ba foofu, am na looy représenté. Mi ngi mel ni ñu ne Youssou Ndour ne ko dem na ba comme noonu show yooyu muy def fële. Alors waaw kay, donc ñu ne dem na ba foofu. Donc sa confirmation moo la fa yóbbu, ak sa abnégation, sa décision, sa volonté, ton courage, yooyu yëpp dafay indi jikko yoo xam ne ci yow boo toogee ci théâtre bi avantage la, parce que ngëm-ngëm day yokk, waaye nag day tegu fu wóor. Bu ko defee nga pousser sa bopp lépp loo xam ne nii xam-xam la ci kii bi, parce que nekkul ci école rek nga koy war a jàng. Man nekk naa ci métier bi, jënd samay livre théâtre, dégg nga. Bi ma ci gënoon a remarqué mooy Note sur la mise en scène. Mu daal di ma xamal yu bari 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 bari. Ma nekkoon aussi jaar à la Maison des jeunes, ñëw fekk fa benn troupe boo xam ni la majeure partie ci ne fa nekkoon ñu ngi jóge École des arts. Donc art dramatique la ñu mujjee woon doon def foofu. Donc élèves yi gën ñoo appuyer, booster ñu ak xam-xam bi nga xam ne ci école ba lañu daan jóge di ñëw, comme ci troupe bi lañ bokk. Ñoom déjà lecture bi ñuy kii ak seen mën-mën ñoo ngi ko wéer ci art dramatique. Moo tax man am na ay explication yu bari yoo xam ne nii ci ñoom laa ko jëlee, ñoom laa ko déggee, ci ñoom laay ko doon jëfandikoo. Ka ci nekkoon moom nekk koo xam ne nii aussi tamit mi ngi doon liggéey RTS, mu Saer Ndiaye. Saer Ndiaye moom kii la woon, caméraman fii ci RTS. Donc boo nekk ndoog ñooñu, sa xam-xam foog mu yokk, parce que daaw ñu woon naxante, daaw ñu woon tamit jaayante. Dañ daan gis loo xam ne lu yitteelu la, loo xam ne nii lu bokk ci métier bi la, am solo, am doole, te boo ko jàngee mu gën ci yow. Loolu rek dañ fa nekk woon du ko def. Donc foofu lañ jógee daal, ma continuer ci théâtre bi.
Macha Allah.
Waaw, ci diggante bi dem naa def musique.
Musique.
7 at, waaw. Dama amoon orchestre fii sama kër. Mu tudd Xawaari, fii lañ doon répété. Donc ba nekkoon fa ak ñoom. Donc gis nga Yoro bi nekk kii, ñu ngi koy waxati sax Xalam. Xalam deux lañ doon wax. Donc Yoro bi jógee fa, magam Njaga moo doon jouer batterie ci orchestre boobu. Alors donc foofu daal la ñu toog, def naa fa 3 ans ak ñoom. Mu jógee foofu nekk disc jockey ci benn dancing bu ñuy wax Tabu Bar. Foofu nag laa toog remplacer DJ ba fa nekkoon, mooy DJ tey disc jockey bu à l'époque loolu lañ ko doon wooye. Mais DJ wu tey ren en fait, ñoom xale yëpp loolu lañ koy wooye, DJ nangam, DJ lii, DJ lii. Man ça me rappelle mon époque ci bi may yoree vraiment console bi di def animation bu rëy. Ñun daaw ñu woon wax morceau cubain, mais pachanga lañu daan wax, parce que pachanga la ñu gënoon a xam. Ñu daan jongante suñu diggante, di ko fecc, ku dàq fecc sa morom rek da nga naan kii la quoi, parce que daal ñëpp ñi nekkoon ñëpp sama groupe fii nekk ci biir kër gi. Donc ñoo doon jongante suñu biir, fu ñu dem nag tase fa toj ko. Jamono jooju maa ngi yore benn ST 75 marque Bouguer, ngeen baal ma ci publicité bi, doon def ay animation. Ma bëriwul ay disque nag lool sax, disque boo laaj ci àddina amoon naa ko. Donc loolu aussi bokk na ci sama passage artistique lay wax. Bi ma jógee foofu te waa Sawruba de Louga ñëw fekk ma foofu ci dancing boobu di Tabu Bar. Alors ñoom dañ fa amoon contrat. Bañ fa amee contrat, suñ daan musa pause, ma ñëw di woy ci pause yooyu daal. Moom la ma jële ba bu ñuy dellu ñoom à Louga, Cheikh Kanté ci boppam, ministre, moo ne ma: "Saway, est-ce que duñ dem Louga, tu continues là-bas?" Ma ne ko: "Si." Est-ce que sa gaañu donc danañ ko gisee mu baax wala mu rafet yooyu wala ñu bëgg ko, tu vois, ñoom seen bopp daan ne amul benn problème. Ah, ñu àndandoo, ma dem Louga. Louga nag fa laa def 4 ans. 4 ans yoo xam ne rëccuwuma ci leen, nekkin bu rafet laa fa nekk. Et les gens m'estimaient comme ça, mais ànd ak ñoom di dem répétition, di tëgg suñuy soirée, mu fees del. Donc foofu jot naa travailler encore yeneen morceau, ndax dama jouer guitare, batterie ci boppam dama koy jouer, tumba aussi tamit dama koy jouer, percussion yu bari daal dinaa ko jouer, même sabar yooyu sax dinaa ko jouer, tama sax dama koy tëgg. Donc je suis au moins touche à tout quoi. Donc yooyu yëpp foofu laa ko xamee, parce que da ngay développer, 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 nekk ci musique bi. Da nga bu ñu répété wul, yow tu en profites jàng dara.
Jàng dara.
Dem naa ba nga xam ni clavier bañ fa yore woon, commencé naa doon kii ay notes ak yooyu.
Di def ay notes.
Même trombone. Trombone bi ñu yore woon à piston la. À piston mooy def mooy yi ngay kii ni comme clairon.
Si si, xam naa.
Waaw, léegi aussi dafa wuute trombone à coulisse, maanaam bi ñuy xëcc nii di ko yooyu yëpp ay mesures la yoo xam ne boo loo ci juum rek mënul indi fausse note.
Macha Allah.
Donc yooyu yëpp, foofu yëpp jaar naa fa. 4 ans yi bi ñu jeexee, li ma tax a dellu si jógee foofu moo di su musaan dem, damay am ay doom yoo xam ni bu ñëwee, bu ma ñëwee fii, dañ naan ma dañu feebar ak yooyu. Alors loolu mooy tax bon man ma daal di ñëw dellu si, boole ci suma jabar aussi tamit da daan feebar, kenn du leen faj. Ma xam ni daal yenn yi jaru ko, xaaral ma ñibbi si benn yoon, parce que responsable noonu lay def. Loolu daal laa continuer emmagasiné. Non seulement que bi ma ñibbisee nag, dama dellu ci théâtre. Waaw, loolu la sama dund daal ci théâtre bi bind ak suma partie artistique boo xam ne nii lépp yore naa ko.
Donc loolu daal la demee.
Macha Allah, mu nekk parcours bu riche, te lépp je pense que passion moo ko lal.
Waaw.
Léegi dama bëgg nga ñëwalaan ñu ci li nga xam ne mooy théâtre démb ak tey, parce que am na différence au fait.
Waaw, xam nga, ngeen baal ma, man boo déggee théâtre démb ak tey daf may xaw a jaaxal, parce que amul théâtre spécifiquement démb ak théâtre spécifiquement tey.
Mais doxalin yi moo changé au fait. Léegi defatuñu théâtre, mais je pense que film lañ gën di def au fait léegi.
Kon kay dañ ko tekkee ni film lañ bëgg a def, dañuy wax téléfilm.
Téléfilm, voilà.
Parce que boo ne théâtre rek, yóbbu nga sa bopp ci kaw scène ba. Doon naa ko ci wax ci benn interview ak Bijou Ngoné biy def confrontation.
Si si.
Donc doon naa ko wax, man ko bu ñu nee théâtre, ça se fait sur scène.
Sur scène.
Waaw, une scène à l'italienne. Donc loolu luñ fa def théâtre la tudd, mais suñu xasee bay génn dans un décor naturel, comme par exemple nii ñu nekkee ni ci néeg bi, lépp loo fi gis muy décor wala accessoire, donc yooyu yëpp dafay bokk changer tour daal ni film, parce que c'est tourné dans un décor naturel. Donc avant mu doon yooyu yëpp, dañu bind scénario teg ko. Scénario boobu la ñu war a topp pas à pas, parce que découpage bi ngay topp ci scénario.
Si si.
Découpage bi nag, ni composant yi muy découpage bi mooy soo ne séquence, la séquence comporte des scènes. Par exemple, su ñu nee séquence chez Lamine, fii salon la, chambre à coucher baa ngi nekk fee, fee ci biti véranda la. Donc luñ fa tourner rek, scène la tudd.
Bu nekk mën na fa am scène.
Mais la séquence, c'est la séquence chez Lamine. Maanaam dafa mel ni da nga ne kër Lamine, ci salle ba, boo nee ci salle ba rek, créé nga fa benn scène.
Macha Allah, day baax nga andi leeral foofu, parce que ñu bëri erreur bi ma def la ñu bëri defu fekk.
Waaw, xam naa loolu moo tax ma dugg ci sax di ko expliquer, parce que noonu ngeen waroon def aussi. Loolu seen rôle la bokk, ngeen visiter affaire yi. Bu ko defee foo leen ci dem wala ngeen togg ak kàngam yoo xam ne nii ñu ma ëpp sax xam-xam, boo leen laajee loolu ak waa cinéma bi aussi, lan mooy film, ñu wax la film. Parce que loolu dañu war a du ci nekk, parce que public bi nga xam ne nii day faral di jaawale lu ñu gis ne théâtre la, lu ñu gis rek ne théâtre la. Même bu film génnee sax, ñu naan ci seen théâtre démb bi day ni mu neexee, wala seen théâtre démb bi day dama jooy yu bëgg a dee. Waaw, donc loolu te du théâtre, téléfilm la. Am na beneen forme sax théâtre.
Mooy ban?
Mooy captation. Xam nga luy captation?
Non.
Loolu la ñu njëkkee en 72 à la télévision.
Captation.
Waaw, à l'ORTS. Dañu daaj décor bi, place baa ngi nii, ñu ñëw soxla neen décor nangam, décor nangam, parce que décor yooyu fu ñu ko daaj, c'est un lieu bu bokkul ak leneen ak yooyu. Waaw, donc maintenant télévision bu ñëwee filmer ko, la télévision vient capter les images sur une scène, li ngeen tuddee au théâtre ce soir. Donc loolu noonu lañ koy defee. Tur wi nag mooy comme li ma la wax, captation. Télévision sénégalaise bi ngay gis depuis 72, ay captation la doon def, daawul woon def, dana génne gaa ay film, parce que accord yi mu am ci diggante télévision ak télévision moo ko doon may mu jéggaani jël film yooyu ñëw indi ko, te ba léegi ñu ngi jéggaani. Waaw, parce que am na changement, ndax filmu brésilien yi moom la public bi gën a kii ak yooyu, te ñu dañ leen koy indil. Waaw, dañ koy jëndem, dañ koy loué foofu, àgguma foofu parce que xamul nu muy demee. Je crois que c'est des relations moo tax bu ko defee ñoom ñu kii leen pour seen télévision am matière vraiment ci fànn boobu. Ba pare dañu transporter seen culture ñëw sol ñu ko ñun, parce que boo koy seetaan rek, boo duggul seen culture, mën na la nax.
D'accord, ba tey ci côté culture boobu dañuy desandi, parce que bu njëkk buñ doon def ay téléfilm, je pense que dañuy wane suñu ay réalité, wane ñu lu ñu dund, mais léegi dañoo changer au fait, dafa am déclic, parce que léegi bu ñuy wane, dañuy wane loo xam ne ay culture occidentaux la, loo xam ne du si ay dund moom lañ ñu jéem a inculquer. Voilà, dañu
Waaw, léegi dama lay laaj yow te nga tontu ma ci. Ndax nit dana jéggaani culture?
Mais des fois dañu roy culture jàmbur.
Loolu nga tontu noonu baax na ci loolu. Ñun Sénégalais lañu, tey ñoo tibb ci suñu culture yem ca. Am na loo yoo xam ne dañ ko ci dugal parce que dañ ko jéggaani.
Enracinement, ouverture.
Ah non, enracinement et ouverture, loolu leneen la. Justement, suñu yaakaaree ne enracinement la ak ouverture, noonu ñoo ngi nax seen bopp. Enracinement mooy jëlal ci sa kii, terewul nga jël ci keneen ki pour yokk Waaw, comme par exemple ma jox la benn cas boo xam ni moom la ñuy faral di def, kidnapping.
li nga yor.
Ñëw jël la, nëbb la, di laaj rançon, di laaj xaalis. Est-ce que loolu suñu culture la bokk fi?
Non, moomuñu loolu vraiment.
Pistolet yi ñuy gis ni tuy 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 te amul sax bal, c'est-à-dire boo toogee rek ci machine bi nii mën nga ko wutal bal.
Si.
Su nit ki joxanee nii rek, même bu coup bi kiiwul na def nii rek.
Nga génne son.
Ñu Waaw, nga génne son bi. Donc xam nga yooyu yëpp moom la ñuy wax lan, mën nañ ko am ci machine bi. Donc loolu dafa évoluer. Bu ñu ma waxee ne évoluer na, parce que leneen la ñuy gis ay kidnapping fii, mais bokkul ci suñu baax. Te loolu c'est dangereux parce que xam nga fii dañu mën a xool toppandoo. Ñun noonu la ñuy gisee, noonu la ñuy tibbee, xool toppandoo. Gis nga ba ci colin, man damay gis xale yu sol ay t-shirt yoo xam ni loxo yi day gudd ba dépassé sax loxo yi. Ñu ngëb ko téye ko nii, te dañuy génn dem baale ko. Xam nga loolu dëppoowul ak ñun suñu jamono.
Non, non.
Ñun dañ daan sol chemise bi jot, ñu ñaw ko mu rafet, dégg nga? Ku la gis xam ni tu es correct. Loolu la ñu xam. Même suñuy film sax, mais mën nañ changer costume yooyu. Au lieu ñu ñëw chemise, ñu jël ci anango yi nga gis fii, am na ñaw yu rafet yoo xam ne nii vraiment ñoo ngi koy kii. Fii kenn du wax ne manqué na tissu. Bu dee tissu am na fi, mais ñaw ba ci boppam mooy indi culture keneen koo xam ne yaa ngi koy jéggaani. Ñawu daamina lañ ci gën a xam, dañaa rafet. Mais bokkul fi. Daamina ñu ci bari ñoo ngi koy jël ci Nigérien yi. Waaw, mais soit ba tey baax na, ndax mën nga jël ci culture kooku dolli sa bos, mu nekk lu riche. Mais loolu sax yàqul, mais jël ko tout à fait, loolu moo bon. Ba pare dëkk ci kër yi ñuy wane léegi, influence la. Ay maison luxueuse yoo xamante ni da ngay xool sa film yow ñi nga kii, est-ce que ils ont des salaires comme ça bu leen mën a may kër yu bakkane yooyu? Non, ils l'ont pas. Mais saa yoo ko wonee mën na def influence psychologique. Li may wax ni li muy ne ñàpp ci xel ma mooy ëpp fuuf li muy indi détachement par rapport nga won ko ko mu xool daan ne waaw, kii day moom rafet na dool, waaye man sama kattan tolluwul fii. Du ko def mukk parce que day bëgg a am loolu. Yooyu moo xaw a déranger tuuti nit ñi seetaan. Parce que moo tax ñuy wax yow, xam naa lu tax léegi sa question bu théâtre tey ak bu démb. Voilà, c'est-à-dire démb ci ni ma ko mën a interpréter, téléfilm yi ñu daan def dafay dëppoo ak jamono. Te li ñu daan def dañ ñun dañu sukkandiku ci faits divers yi. Xam nga faits divers yi boo koy traité wuute na ak ay kidnapping ak ay nangam, bien que loolu mën na bokk ci fait divers, mais ci nañ koy defee boole ci ay pistolet di rey ak nangam nangam, du loolu la ñu bëgg ci télévision bi. Parce que là ça devient agressif te di génn ay deret ak yooyu, te du deret dëgg. Mais am na fii ay liquide yoo xam ne nii, ay liquide yoo xam ne nii boo demee pharmacie Mën nañ la jaay couleur bi ci xam dafa mel ni deret. Donc yooyu yëpp, c'est pour agrémenter encore ce tournage, war ne kii dañ ko jam bal, deret baa ngi nii kii.
Ba tey ci jëfinu démb bi, ñu gis na démb ni ngeen daan jëfee dafa nekkoon bokk ci ay valeur ak ay habillement yoo xam ne yu pudique la ak ay langage yu correct, mais léegi genre langage bi dafa changé, solin bi changé. Yow, naka nga gisee loolu noonu ci
Waaw, bu njëkk ba dañu amoon ay mag yoo xam ni yu rafet xel lañu, te lépp lu ñu def day dëppook jamono. D'abord scénario bi, góor gi vraiment, yàlla na ko Yàlla, yàlla na yaxam sedd ci suuf, Alaaji Ablaye Seck, ma rendre ko hommage. Borom xel, macha Allah, moom moo fi njëkk indi tournage yooyu ñuy def ci télévision ba. Mu yore troupe Jamonoy Tey, ñu nekk foofu ci télévision di tourner, def ay film yooyu. Captation yi sax lañ njëkkee, parce que ñu daan daaj décor bi le matin, l'après-midi ñu ñëw tourner, mais avec des sujets qui vont de pair avec notre éducation, ça c'est un. De deux, avec notre réalité culturelle.
C'est important.
Waaw, noonu doon def. Je me rappelle, dañ daan ñëw waxtaanee mbir mi, buñ ko tojee daan ne la diw yaa moom lii, diw yaa moom lii, diw yaa moom lii. On répète fii salle Robert Fontaine. Suñu commencé répéter, moom du am jot nag, da daan xëcc tubéy ji ba mu kii ci kaw, di xool, di xool. Gis nga, boo génnee benn baat ci niñ la expliqué, baat boobu yiwul wala dëppoowul ak li nga xam ne ni suñu réalité la, danaan la dindi ko. Mooy tax non, non, mais écoute-moi, danga koy dindi parce que nit ñi seetaan dañu bari. Ah, 17 millions de Sénégalais ñoo ngi ko xool. 17 millions de Sénégalais, du 17 millions de Sénégalais ñoo am télé. Mais moom, il pense toujours comme ça.
Waaw, ci
Noonu la doon demee. Et nit day yaru. Comme ñun ci lii ñu nekkee, ñëpp ñuy seetaan te dañ ci duggee yeete. Donc moo tax booy seet jamono tey, liiti yee liiti yaay, ñun jamono tey nañu bokk ndey bokk bàyyi, liggéey suñu réew. Kuy liggéey sa réew nag, yaakaar naa ni lan ci nas wax dëgg fa Yàlla day nekk loo xam ne lu correct la. Donc mu daan ne la ñoo yooyu liitiyee kii di ko dëbbe xoy di ma kunta, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dégg nga li muy dëbbee, lu muy wax, ñoo ngi nii nekk xale yoo xam ne moom sa réew, àndandoo liggéey ko, loolu la ciy wax. Mais nooy liggéeyee sa réew? Nga ne ko ci jàmm ak salaam. Mu ne loolu doyul, ñu daal di poussé waat réflexion bi, daal ne ko: ah, góor gi day wax nga dëgg. Moom bu amee dëgg rek, il est content. Mu yëkkati waat tubéy ji nag, kontaan, wallahi, yëkkati waat tubéy ji. Vraiment, man loolu repère la ci moom. Gis nga loolu mu doon def, moom moo ko fi njëkkee fii ci Sénégal. Ah, comme nag yëf yi day am saxu, ah, ñu am problème ak Daaray Kocc. Daaray Kocc juddoo ci jamonoy tey la nekk ci biir nag ba yooyu am. Bon, du ma dugg ci détails yi parce que nettali yoo xam ne nii kii la woon seen biir, mais terewul vraiment, en toute sincérité, Abou Camara nekk na fi ba ni ko fi Yàlla jëlee, da doon dox mbokk yi, dem ci fii, dem ci fii. Fi mu toog moom, pour moom li mu bëggoon mooy ñi nekk benn jubóo. Mais xam nga nit ñi ci suuf, waaw lii, waaw lii, noonu noonu, téye leen troupe bi, nga ngeen dem, mën ngeen demal seen bopp, mën ngeen ke suxlukat yooyu moom la Sénégal bari. Man wóor na ma wóor Yàlla ne kilifa yi fi nekk di jongante, léeg-léeg ñu am problème, mais suxlukat yi ñooy dox. Da ngeen retenir bu baax li ma leen wax. Tooñ ma ci kenn, parce que suxlukat mooy ki ñëw wax ci nopp bi, boo liggéey ma nga ci nopp ba ca des. Donc bu ko defee de, li muy def te mu bon mooy day yëkkati xolu kii kale, mu dem defal ko, waaye netti lu ko kii loo xam ne ni sax xëy na kale waxu ko wala defu ko. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp, bu ñu mutul, dañuy jaxasoo. Seytaane daal di dugg ci biir, te seytaane moom yooyu mel noonu rek la bëgg. Waaw, boo koy jóor wutal ko bunt, mun a yem peng ci biir.
Daal di leen sol ma sol kii, sol li, sol lii, sol lii, nit ñi solu ba fees del.
Mais dikkalaa ñu ci déclic bi bu tay bi, xale yi ni ñuy comporté woo, lan la?
Déclic bi lan la? Depuis ba ñu dugalee ay tournage extérieur ci biir, nga xam da ngay yor sa caméra, filmer sa bopp. Bu ñu mënalee seen bopp ñoom, te mën-mën bi sax jusqu'à présent des na.
Te am na ñoo xam ne jànguñu ko au fait.
Waaw, xam man gis naa ci ñoo xam ne nii caméra yooyu ñu daan filmer ci kii te mu te film bi. Je te jure, xam nga cassette yooyu, cassette yu kii vidéo yu njëkk ya. Waaw, yooyu la woon.
Waaw, DVD.
Da nga koy DVD ba ngoog, da nga koy tourner ba yëf yi kii, bu la neexee nga reculer ko, tourner waat. Alors donc loolu ak technologie bi avancé, ñu dem ci numérique, numérique bi di génn ay portable nga mën cee filmer. Am na portable yoo xam ne ni liggéey bañ daan def ci ay bande yoo xam ni 2 pouces lañ ko tuddee. Mu nekk ay bande yu dijj yoo xam ne dafa mel ni ceinture. Dégg nga, nekk ci format boo xam ni techniquement parlant yooyu leen daan utiliser di ci filmer. Boo ñëwee ORTS, loolu moo fa amoon. Donc man fekkee naa yooyu, donc loolu ma fekkee noonu avantage la ci man. Mais man yemuma foofu. Ba trois quarts de pouce génne, boobu moo gën a tuuti, mu nekk cassette, mais trois quarts de pouce la. Ñi ko yore moom lañ doon liggéeyee ay bandu 20 minutes, 20 minutes, 20 minutes la. Da nga daan gis ñuy dem yóbbu lu mat ñett ba ñeenti bande, filmer ko, bu ñu ñëwee monté ko. Yooyu la RTS daan liggéey. Bon, jamono yooyu aussi ñun suñu xel développé wul ci bind ay scénario. Mais bon, ñu dem ak loolu. Man jamono jooju moom ma dàqaloon, parce que loo bind di nga ko seet, seetantal ko, secci ko. Ñu wax seet, seetantal ko, secc ko. Cela veut dire lépp lu ci rëq-rëq, tu as l'occasion de rectifier. Parce que boo bindul yëf yi doo ko duy sa bopp.
Non.
Sa xalaat di ñëw, nga daal ne naa kii lii, naa kii xel mi Improviser.
improviser rek.
Mais improviser sax technique la, parce que man def naa théâtre à l'extérieur. Ñu def ci compétition, festival la ma demoon, festival de l'improvisation la woon. Donc fekkee naa loolu, jëm naa sa, parce que ñi ma ko bokkaloon. Ba mu yóbboo nag Burkina Faso surtout, nga xam ne nii test ba ñu doon kii ay daggit la yoo xam ne nii vraiment dañuy improviser pour dem. Kooku rek ñu doon natt. Loolu mën na nekk ñu seet ba xam ne yow dayoo bi ngay woote ci yow mët na wala mëtul. Waaw, man dimbali na ma en tout cas ci improvisation, parce que man nag loolu mënuma ko woon, man ko mënee biir jamono yi tey improviser en wolof comme ça. Dañ ma daan wax texte bi comme bind laa tàmm, ma bind ko en wolof, parce que je suis alphabétisé depuis 70. Ma bind ko ci wolof, jàngal ko sama bopp, fii laa doon toog ci kër gi jàng ko ba pare dem répétition. Alaaji Ablaye Seck sax, ndem si Yàlla gi, Yàlla na ma Yàlla baal, mais dafa ci daan tooñ. Abu Camara dolli, ñoom ñëpp dañ daan toog ni lu ñëw ñu xool ko, seppi ko, seetantal ko, secc ko. Lu laa waxande kay, xam ne lii jub na, ñu ànd ci ba ci colin.
Surtout colin yi.
Ba ci colin yi vraiment, yow jigéen da ngay ñëw ñu jox la benn rôle. Comme jigéen ñi ñoo gën a bari affaire te bëgg ñu jox leen rôle parce que feeñ tax. Bu fekkee ne yaa ngi joué di bëgg a feeñ, dañ koy xam ba nga xam ne ni soo moytuwul sax rôle yi ñu lay jox, feeñ ba du ci war. Bari na ñoo xam ne nii, waxuma ne amul solo rôle yooyu, mais rôle mbindaan la. Dañuy ñëw rek ñu jox leen rôle boobu parce que dañu xam ne kii dafa bëgg a feeñ de trop, ñu jox la rôle mbindaan. Xam nga fii rôle mbindaan koo ko jox mu xeeb ko. Nañ def attention parce que mbindaan ba nañ koy laaj, du mbindaan yëpp rek dañu yu mel noonu la ñu kii. Ñàkkul ñu ne ko defar rôle de composition. Rôle de composition mooy mu kii indi kàllaama séeréer bi, lu mu ci wax dugg ci, wala mu indi kàllaama pël, wala mu indi kàllaama njaago. Yooyu ay test la yoo xam ne dañ koy kii artiste bi moo. Donc mbindaan yaa combien de milliers de mbindaan yu nekk ci dëkk bi, waaye dañ ciy tànn benn Daan ne la defal ñu boobu moo dëpp ak lii ñu bëgg a def, nga dem ci. Su bëggee ne soo solo ba pare génn, ñu xool la balaa ngay dugg pour jouer. Bu dëppoowul, bu fekkee ni rôle mindaan justement moom ngay kii, ñëw teg ci benn perruque boo xam ne tool fa kale, macha Allah.
Dëppawul ak
cheveux naturel ak yu kenn xamul. Xam nga loolu boo ko tegee rek ñu ne kii nekkatul Mbindaan.
Est-ce que mindaan la?
Ñun dañu gis-gis bi ñu am ci mbindaan, am na colin boo xam ne di mooy dëpp vrai mbindaan. Bu fekkee ni yow nga war a jouer rôle mbindaan. Bu fekkee ne aussi ma jox la benn exemple. Est-ce que di nga gis nit jouer Lat Joor ak gàngooram yi muy sol ak yooyu yëpp, téere yeeg yooyu, mu génn ci mbedd mi sol ko di dox?
Non.
Ak bot yeeg yooyu. Kon mu nekk lu kéemaane, xam nga. Alors loolu mooy théâtre boobu.
Incarnation personnage bi la au fait.
Waaw kay, personnage bi na nga ko étudier bu baax. Étudier la wax. Waxuma nga dem jàng texte bi par cœur. Dafa wute. Le texte d'un film s'étudie mais ne s'apprend pas par cœur. Xam nga lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Parce que boo ñëwee film, day nekk film boo xam ne nii texte yi dafa bari nii, xam nga mënoo guux lépp. Mais daggit yi li ñuy jël fexe ba defar ci film bi, daggit boobu da ngay ñëw sur place, ñu wax la ko, nga dugal ko sa bopp, jàng ko, dugal ko sa bopp. Doo ko par cœur. Da nga koy mémoriser. Soo ko mémoriser léegi, nga ñëw tout de suite fi ngay tourner nga def ko. Beneen affaire bi mooy le travail du corps, nga xam ne nii mooy indi jeu bi. Waaw, loolu yëpp nag boo jàngee d'un côté le théâtre, nga xam ne sa véritable signification, c'est la règle des trois P: pensée, parole et plastique. Donc plastique mooy le corps. Donc da ngay xam da ngay utiliser sa yaram, parce que yaram day wax. Donc loolu yëpp ci c'est technique. Waaw, et véritable signification théâtre justement, c'est technique.
Macha Allah, tontu yi leer na te ku la dégg xam ne loo jàng la, loo miin la, te loo xam ne si def nga ci carrière, macha Allah. Mais tamit dañu foroon ci ay wéewu baykat yi da nga tawatoon.
Waaw. Dama hospitalisé woon sax. Tawat boobu, parce que bés la ma ñëw jóge ci sama lal, nga xaaral ma dem ci toilette yi, war a jàpp ñëw. Bi ma ñëwee nag, ma ñëw di tuur ndox, jékki-jékki sama muscle yëpp taxaw. Wallahi. Ma jafandu ci mur bi, heureusement, pour bañ a daanu. Sama soxna daal moo ñëw fekk ma fa, parce que dafa def ci xelam mu ne kii de yàgg na ci douche, xaaral ma seet ko. Di ma nemmeeku, mu gis maa ngi taxaw ne yàccu ko. Fekk tuur naa ndox ba pare. Après mu ma bëgg maa jël forcé ma yóbbu mu ci kii, ma xaw a diis ci moom.
C'est sûr.
Mu daw ci appartement bi ñu jàkkaarloo, foofu la sama doom yi di fanaan. Daal di leen fëgg, yee leen, ñooñu ñëw daw si, fekk ma ñëw kii, dañ ma sotti ñetti siwo ndox yu 5 kilos yi. Waaw, donc mu ñu jox ma ko, sotti ko. Biñ ma ko sotti ci les muscles yi lâché. Ñu jël ma jagat jagatee ma, yóbbu ma, solal ma anago ba kii. Dama yegg si hôpital rek, ñu seet ma, daal di ma hospitalisé sur le champ. Donc maa ngi génn ci à une semaine de la Tabaski. Waaw.
Def nga fa ñaata jour foofu de hôpital?
Bari na, parce que dañ ko daan fay bés bu ne. Waaw.
Léegi ci nga xamante ni mooy ministre de la culture, yan taxawaay la taxaw ci boobu?
Non, boobu fekk na ministre de la culture ñëwagul, installé gul. Waaw, bërki démb rek maa ngi dem ci benn xew foofu au ministère de la culture. Xam nga ñoom déplacé nañ, jóge nañ cité góor gi, ñoo ngi fii urbanisme nekkoon. Waaw, foofu lañ ne léegi, en face inspection. Donc foofu lañ ne. Mais moom ci boppam, ni li ma dégg mu wax ko foofu, billahi wallahi taala, boo ko kii dañ yaakaar ni politique la. Mais man confiance bi ma am ci moom, mosuma ko am ci ministre. Waaw, muy Aliou Sow.
Bi mu ñëwee rek, commencé na di nemmeeku secteur bi nga xam ne nii fa la culture bi jax-jaxe. D'abord, il a rencontré ñuy def cinéma ak vidéo yi. Il a rencontré d'autres artistes, même jusqu'au bas niveau. Daf leen dafa daje ak ñoom. Ba pare, il se déplace di dem ci gox yi pour nemmeeku leen. Xam mënoon na toog ne leen ñëw leen wala daal di leen dajaloo leen, mu ñëw fekk si leen, mais dafa dindi yooyu yëpp, c'est-à-dire protocole bi daan am mu metti loolu dis gann ba ku taxaw day wax naan ministère damay ñëw traîner foofu, damay nangam nangam wax. Léegi yooyu amatul. Facilitation bi mu indi nag, ça a commencé par son téléphone. Soo ko téléphoné à n'importe quelle heure, mu ne kar rek mu wuyu la. Waaw, defaluma ko politique, mais lu mu remarque, lu ma remarqué la te nag bettu ma.
D'accord, comme li ñuy wax rek, wax baaxu jàmbur wàññiwul dara ci sa
Kay waaw kay, man bu nit defee vraiment te ma xam ne lii avantage la ci réew mi wala mu liggéey liggéey bu rafet, dama koy wax. Dama koy wax, loolu la. Parce que li nit ñi xamul, su ma koy waxee sax dañu kii quoi, mais su fekkee ni politique niñ koy defee mooy liy xew assemblée, ma xam ni rek ni kon politique guñu.
Politique guñu moom.
Loolu moom ragalloo ci politique. Saaga yi, xastante yi, xeex bi, waxante lu ñaaw, dëkkal nit ki fu mu dëkkul.
waxante lu ñaaw,
Dégg nga, ñu fàtte les symboles de la République.
Surtout.
Un peuple, un but, une foi. Fee lañ ko teg, dañ ko war a ramener, indi ko ci Assemblée nationale, ñu bàyyi déconné yooyu. Boo waxee ñu daal ne même yeneen assemblée yi sax, xanaa demoo bitim réew, ñun dañu bokk culture ak ñoom.
Vraiment.
Bokkuñu culture ak ñoom.
Et je pense que ku nekk
On n'a qu'à revenir au Sénégal. Xam ni fii d'abord la meilleure culture mooy ñun duñu xam waxtaan. Fan lañ ko jëlee? Su fekkee ne dañuy tellu démb rek dugg suñu culture, sous l'arbre à palabre. Tout se discuter là-bas. Arbre à palabre boobu fan la? Assemblée nationale. Yaa ngi ci tel parti, kii ma nga ca tel parti, waxuñu ngeen xulo, parce que xulo bi day indi ñàkk déggo, alors que yéen ñi leen fi teg mooy population bi pour ngeen régler seen problème. Waaw, boo buggee régler problème, yow kii jaar nga nii, déggee nga ko nii, moom aussi tamit nii la jaar, déggee na ko nii, mais doo leen ñëw dajale, xam ni réew mi ngeen bokk, réew mi ngeen boole moo leen boole, ngeen waxtaan au lieu ñëw xuloo xuloo xuloo, bu kii waxee nga wedd ko nan day wax rek, day nangam nangam. Léeg-léeg sax ñu utiliser baat bu ñaaw ci loolu, parce que waxkat boo gis dañ naan waaw nangam la, li may bañ a tudd pour être encore beaucoup plus correct. Dégg nga li xew assemblée, mën nga weddi nit ki ko non, j'ai jamais vu, wala bon, je comprends pas parce que gisuñu ko, mais du dëgg, du kii ku ci gën a xuur baat moom ngay la ñu wone. Nga mer, moom ngay waxanteel mu mer. Ma gis des ministres de la République yoo xam ne on les respecte pas à l'Assemblée, di leen tuutil. Loolu dafa defar réew?
Dafa loolu. Et puis je pense que ku nekk bu jàppee xelam ne peuple bi moo ko fa teg rek, problème du am.
Non, waxuma sax peuple bee ko teg, mais dafa am yow looy rëylu ak looy jomlu bu bañ a génn sa làmmiñ, nga war a am bañ a am comportement boobu. Vraiment, en toute sincérité, si vous voulez vraiment travailler comme il le faut pour les populations, am na lu ñuy wax ne rien ne sert de courir, il faut partir à point.
C'est important.
Donc calmos, calmos vous les députés. L'Assemblée nationale, c'est pas une arène.
Ah ah.
C'est pas une arène.
C'est important. Ba tey ci sa feebar boobu la ñuy desandi rek, parce que seetlu leen ne à chaque fois ñii nga xam ne si ñooy yëngu ci wàllum théâtre, ku ci feebar da ngay oote ñëpp dégg la, mais yow bu mu la dalee kenn déggu la fenn.
Waa, xam nga nit ñi bokkuñu yem. Tanewuma kenn, gënuma kenn, mais man dama mës a def ci sama bopp, ma ne loolu ñu tuddee ndimbal, Yàlla moo ko moom.
Dëgg la.
Xam nga lan la may nit? Jàppale. Moo tax li ñuy taxaw di ko bàkkoo naan pourtant day maa ko dimbali, at boobu rafetul. Comme Yàllaa ko moom nag, on aurait mieux fait bu duñ tudd ndimbal, mais jàppale plutôt. Kii day maa ko jàppale, waaw, wala jàppale leen kii bokk ndax mu nangam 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 nangam, buñ ko jàppalee day lii ak lii ak lii dana am. Bon, mais comme mii nañ ko, bu ñuy wax sax ndimbal duñ ko tey. Man de su doon sama sago, loolu moom laa jël mu fees sama bopp ba nga xam ne li ma defe woon bitim réew yëpp wala di dem di dikk, lu ma fa am denc. Noonu la def ba kër gi ngeen kii bu mel nii. Lépp lu may am dama koy amal sama bopp, je n'entends personne. Cependant dàquma leen. Su ñëwee xam seen wareef di def, du ma leen ni non. Loolu leer na.
D'accord.
Ok.
Ba tey ñu nemmeeku woon ay jamono sa problème ak waa Soleil Levant, mais dafa mel ne loolu rek gis nañ ci ndox bu sedd, parce que gis nañ benn jour Sanex woo la en pleine émission ngeen waxtaan, Mame Matar Gueye tamit def ci ay intervention yu am solo. Dikkalaat ñu ci loolu noonu tuuti rek.
Waa, xam nga wax jooju, man maa gas ba mu xóot, ma jël ko suul. C'est-à-dire wax bu suuloo, cela veut dire abana di bambara bi di wax, jeex na tàkk. Soo bëggee yenn détails yi, effectivement, à travers une émission, d'ailleurs je félicite Didier Yves. Il a eu l'intelligence pendant que mooy interviewé, xaw ma message lu yónnee sa neex, wax ko ne ko grand bi day mi ngi fi, alors dama bëggoon nga dugg. Saneex daal di dugg. Bi Saneex duggee, mu ne ko Saneex, mu ne ko waaw, mu ne ko grand bi mi ngi fii. Saneex def lu baax, nuyu ko moom, nuyu Mbay, nuyu ndaw si toogan fekkee émission bi. Jour boobu laa ko mës a gis. Alors mu ne ñoom ñëpp ma jaaree la ko ci grand boobu di ko jox, mu yeggaleen ko. Xam nga loolu yëpp c'est bien. Mais fi nga xamee ni warul woon ci moom, nettali xuloo dañ naan xuloo la.
Day indi xuloo.
Waaye na ma jéggal, duggewuma pour xuloo di am wala ñuy dellu siwaat. Wax naa léegi ne la gas naa ko suul. Mais dafa am lu ma remarqué ci bés boobu, moo di waat yi dafa bari woon.
Waat.
Waaw. Waat yi mu doon waat, yàlla na samay doom nangam, yàlla na kii dem na ba wane ni moom tijaan laak yooyu yëpp motu ko woon.
Si.
Problème bi benn problème la: amee ngeen ko xaalis wala ameelu leen ko? Waaw, ameel nañ ko, incha Allah dugal nañ facture, bu génnee dinañ ko fay. C'est tout. Mais waat yooyu, wax fi nga bokk ak sama bët dafa ti mu dee kii bi ma déggee grand bi wax te Yàlla mi ngi tiim, man waxaluma ko. Waxaluma ko. Xam nga ñoo noonu di waaj nodd ci jàkk ji. Donc su dul dëgg, su dul dëgg laa la wax ci kii, vous pouvez visiter toutes les vidéos. Vraiment ñu def ci man réclamation sax defuma
ko. C'est un
Toutes les vidéos boo ci seetaan, damay wax ni mu demee. Bi ñuy tourné Wiri Wiri, Cheikh Ndiaye moo ñëw gis ma, dama tonton, ma ne ko ah, mu ne ma am na beneen téléfilm bu ñu tourné te boobu dama bëgg vraiment nga bokk ci. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw, mais xas ngeen ma am ba pare ci Wiri Wiri, donc vraiment y a pas de problème quoi. Ni ko Saneex waxee, Dëgg la, on n'a même pas parlé d'argent, parce que pour man, comme maa ngi tourné Wiri Wiri, ce sera dans les mêmes conditions. Waaw, mais discuter wu ma sax affaire contrat ak ñoom, parce que beneen produit la. Bi ma Cheikh waxee loolu, bon, donc ñoom organiser wu nañ ba mu tourné fii en ville ci Liberté 6 bi, tali bi, xamatu woon ban kër la, mais foofu lañ dem njëkk a tourné foofu. Ñu jóge fa yóbbu ma Mbuur. May leen li ñu tourné lu mu tudd, ñu ne ma Diamond House. Man, je comprenais même pas Diamond House, parce que c'était la première fois ma dégg loolu, titre boobu. Bon, bi ñu waxee loolu, le problème bi li ko indi, xam nga lan la? Diamond House boobu, pour écourter un tout petit peu. Pour Diamond House boobu, xoolal Wiri Wiri kañ la jeex tournage bi, ñu diffuser ko, parce que dañ daan monter rek jàll, monter jàll, monter jàll. Bi fi jeexee boobu la ñu toog, donc engagé nañ bale, c'est-à-dire door nañ bale ci biir Wiri Wiri.
Oui, d'accord.
Waaw, Wiri Wiri jeex, ma toog loo xam ne lu yàgg la, ma ne waaw, gaañe xanaa du ñu waxtaan ak man ci lii nga xam ne ni jot nañ ko def. Ah, ma jéem téléphoné pour jéem a nemmeeku. Jotuma ci kenn. Téléphoné, jotuma kenn. Ma ne waaw, xanaa gars yi duñu changer numéro te yëguma ko. Man ni non, comme man privé laa yore, xaaral ma envoyé leen message. Gis nga, privé boo ko yoree, envoyé ci message, sa numéro day feeñ. Donc gisuma kenn ku ma tontu, ñoom ñetti ñëpp. Waaw, amul renseignement bu ma ci am. Mieux, ma yónnee Dafa Jóob bu Daaray Kocc. Yóbbante naa ko, man ko puisque yaa ngi nekk ak ñoom di tourner, même sax am na ñeneen ñoo xam ne ni yeneen artistes yoo xam ne ni yóbbante naa leen, may leen boo leen ma gisalee sama gaañi, ngeen wax ko ne ko man day maa ngi toog di xaar. Dama xamagul, aw ma dara lu ma wóor ci li kii wax. Kooku na ci tonet na ma: ah, ñun dey seddi nañ ñu. Man ko: ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ko mais man kon war naa jot sumay dërëm. Mu ne ma comment joxaguñ? Man ko déedéet ba léegi. Mu ne ah, jot nañ affaire bi. Looloo tax bi may wax te ki may interviewé ne ñun dañoo fort ci weewu béy. Man kon naa la tontu ci weewu béy. Loolu moom maa ko wax. Yow def déglu, def naa ni déglu nga kii.
Déglu naa ko.
Waaw, donc je n'ai rien dit de mal.
Non, propos yi rafet nga fa wax, macha Allah.
Waaw kay, ma ngoog nañ ko comprendre que j'avais juste besoin de cet argent pour mes occupations Am naa njaboot, am soxna, donc li may liggéey pour njaboot bi la ak soxna yi.
personnel. Dëgg la, dëgg la.
Ak képp koo xam ne nii sa wërsëg mi ngi ci. Donc ñu ñàkk ma ko jox, toog ba ma leen di laaj léegi, jàppuma kenn téléphone, jotoo kenn, amul kenn ku la ci woo. En fait, c'est ça le nœud du problème. Mais man, billahi wallahi taalahi, liñ ma yoreel ci Sénégal bi, su ma ko doon topp tey, je serais très riche. Man damay liggéey ak yow sax, bàyyi la ba nga feex ma am. Je ne signe pas de contrat, parce que moo signé ak yow contrat rek, dugal nañ yoonu police wala tribunal. Pour man, c'est comme ça que je réfléchis. Peut-être c'est une manière naïve, mais en tant que professionnel, je ne veux pas avoir des démêlés ak les Sénégalais woo kenn ku bokk ci njaboot, parce que Yàlla mi tiim, bu doon sama sago, li may dal nga xam ne fu nekk lay génn dem tourner fa, mu dal leen ñoom, ñuy dem fu ne di fa tourner.
D'accord. Ba tey duñu toog ak yow te duñu laal ñaari point yoo xam ne day laal mbirum actualité. Parce que dégg nañ jamono ji kii di Pape Djibril Fall wax ay propos yoo xam ne daf ko jëmale ci yéen théâtre kat yi. Te ku la xam xam na yow, macha Allah, daf nga jaloore ci li théâtre. Kon su toogee yëkkati yooyu propos ne théâtre kat yi genre buñ leen def royukaay, yow loolu nag naka la lay def en tant que yow nitu art?
Du ma fen de.
Dama ko seetaan fii. Man bi ma déggee propos yi, c'est virus naqari na ma. Parce que ràññaatlewul. Dafa ni théâtre kat yi rek. Su fekkee ni dem ngeen ba gis leen di leen fan ndax loolu moom dégg naa ko. Vous aurez perdu votre avenir. Loolu man dama ci dégg benn vidéo, parce que fii moom moo fi toogee. Vidéo yëpp mooy jàll, ma di ko seetaan. Donc bu am ci sëriñ bu ci wax. Waaw, libre na ci wax ci, parce que fii moom kenn mënul tere nit mu wax. Te it lu mu wax, li mu ko duggee, sëñ bi, yaakaar naa ni c'est pour adoucir nit ñi nga xam ne nii dañu ànd ak dal tey ci wax ji ñu mel. Ñenn ñi ma dégg ñu ne ba mu ko waxee du tey, yàgg na ba mu ko waxee. Defe naa li sëñ bi wax ne noonu la war a def. Man dox ma dara lu mooy ajouté ci, maanaam dolli. Na profité ci benn ndaje, loolu la sëñ bi wax ne bu defee ndaje boobu mu expliquer artistes yi lan moo tax mu wax wax jooju. Ne parce que il faut nga am dégg pour xam fu muy waxee fan la. Ci biir ndaje boobu dama koy ñaan moom Pape Djibril, xam nga loo gis am na fu ñuy jaar, mu am bunt boo xam ne dañ koy xàlli ngir njaboot gi kii, parce que ñu ci wax bari na. Te ñëpp bokkuñu déggin, ñëpp bokkuñu xalaat. Man ay excuse rek laa koy demander, parce que boo xasee ba dajale nit ñi wax ñoom nañu mel ci yow ak wax jooju nga wax, lu taxoon nga wax ko, parce que loolu la ko sëñ bi demandé à ce que mu def loolu. Man ma koy ñaan ne ko c'est une occasion en tout cas mu def excuse publique en même temps, parce que ñëpp bokkuñoo yem. Am na ñoo xam ne sax loolu xëy na ndaje boobu duñ ko souhaité, mais comme ñëpp bëgguñu bokkuñu yem, yow it booy tontu wala booy wax da nga séddale wala nga waxee ko ñoo xam ne nii ñoom ñëpp dinañ ko dégg te xam ne yii, parce que il ne sert à rien de s'élever contre son destin. Lii wees wees na ba pare. Ak jamono ju mu mën ci tolloon, je crois que li ko sëñ bi waxee, bu ko defee dana indi loo xam ne nii indi ab dal au niveau des artistes. Parce que nag même bu fekkee ni wax ji am na sañ-sañ wax ko, mais bu nga dégg ko, c'est tout un problème, parce que da ngay mel ni koo xam ne da nga suufeel artistes yi. Xaalis ba muy jox, ça concerne moom ak artiste ba mu ko defal. Yéreem ñi koy àbb, man boog keccet nañ ma ci, parce que man mii dem ba Paris di fa wut samay costume yoo xam ne nii yu bakkene la. Aw ma jotu dem di kii te nag waaw, moom yëre wolof lay sol, man yëre wolof jamais. Vraiment kenn xamuma ci ab, waaw.
Mais li mu wax ne du ngeen référence tamit, loolu tamit naka nga ko jàng?
Looloo tax ma ni na def excuse publique. Kooku yomb na ko moom borom, gis nga borom xel la, tubaar fakàlla macha Allah, ñëpp naw ko ci. Man mii di waxante ak yow, xëy na sax waruma ko wax parce que pour politiciens yi bari ko jëlee neneen, mais am na daal loo xam ne di seq na ko moom. Te c'est spirituel fi may waxee. C'est spirituel. Waaw. Bañ ko ma yóbbu nag, na ma dimbali, nañ ma dimbali. Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ma tuddee. Dafa amoon sax baatu ginnaaw, baatu ginnaaw bañuma ko parce que xam naa ni ma koy écraser. Waxoon nañ ma fi lu ne. Boobu ci mujj waxuma sax wax, mais dañ ma faat, tàgge ma.
Waaw, tàgge nañ la fi moom.
Waaw, ka ma tàggee nag, bu ma xamoon bu ma tàggee, doomu bambara la, lakkat pire la, Jara la sant.
Macha Allah.
Ba tey duñu toog ak yow te dafa am lu ñu nemmeeku ci artistes yi, parce que seetlu leen ne artistes yu bëri dañuy faral di tooñ doomi jàmbur ba pare duñu def refus de paternité, te lu ci bëri ci artistes yi lañ koy nemmeeku. Lu waral loolu? Ndax li ñu siiw la, wala li leen jigéen ñi di topp, wala lan la?
Non, xam nga, tooñ doomu jàmbur ba pare dugg ci ne artiste la, dafa warul, jekkul, rafetul déjà. Ba tax na bu fekkee ni loolu am na rekk, waay, doom kenn du ko bañ. Soo ci nekkee nag ba nga xam ne nii am na lu mu jur te muy bakkan, mais nga reconnaître ko, def li war ci moom, li bàyyi yëpp di defal doom.
Waaw, foo.
Àddina, luñ ci jafeel rek mu jafe. Lépp luñ ci jafeel day mel ni tuleeg male. Fañ koy yóbbu ak wax yi. Mais lan mooy nit ki ëmbal la, yow sax war nga ko daw di dem daw ci réseaux sociaux yi.
Di toog di wax.
Taxaw Di wax. Benn, yaa ngi weer sa bopp. Ñaar, da nga tax kooku yab la, parce que dina ak kii naqari, am na lu ko naqari ba muy dem ci réseaux sociaux yi.
Da nga yab lu jigéen ñi sax au fait.
Mais justement, darajay jigéen fu mu nekk? Fan la daraja jigéen nekk? Am ngay biir man làq bañuma sax ba nga dem woo kilifa, la nga woo imam, wala boog soo xasee bay dem ci réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi mënuñu rek benn mbir di nga ko fa wax, ñu joobe ko benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeent ba ci ñeent, ñu bàyyi ko, parce que xam nañ ni loolu lu actualité. Mais nag waxuma loolu pour ku jigéen ki war a bañ am ay àq yoo xam ni du ko topp. Àq yooyu ko war moo ci war baay bi. Kañ la ak nan la ak nu mu naka, loolu yëpp dañ gas suul rek. Waaye del di am habitude vraiment xam ni fii dara ñoru fi bañ koy macc. Àddina la. Te nag ku bañ sa ëllëg ñaaw, rafetalal sa tey.
Dëgg la.
Ah, conseil la de bu ma leen di jox. Xam naa ni gaa awma droit di joxe conseil, damay liyaar rek, damay liyaar di wax pour que nit ñi delloo si seen xel te xam ni am na lu ko jar ak lu ko jarul.
D'accord. Ba tey sama mbokku jigéen ñi nga xamante dañuy topp ci ginnaaw célébrité, yow ñooñu lan nga leen di wax, lan nga leen di ñaax?
Ah, xam nga ñoom ñoo xam lu tax ñu topp célébrité yi, ndax dama leen di wax naan leen bu leen topp célébrité yi. Non, kooku awma ci droit. Waaw. Sincèrement, man nit ki moom lu mu nekkee, du mu dugg ci ay mbiram, du ma wax ay mbiram. Fii nga gis ni vidéo bu dul vidéo jinne, su ma ko bëggee seetaan mën naa ko seetaan. Donc day dugg ci internet, ci lépp loo xam ne xew na, waxuma sax fii Sénégal, mais ba ci bitim réew. Donc vidéo yi bari nañ, moo xam loo soxla. Te léeg-léeg moo tasante ci vidéo yoo xam ni sama naqar fii laa koy jooyee ci kër gi, ci Sénégal na mu mel, na muy doxee léegi, ci comportement nit ñi, xëble bi nga xam ne nii yenn sëriñ yi danga koy xëble. Dana am du am, Yàlla rek ay xam. Ñu waroon jàppante, àndandoo, wegente, bàyyi yenn yi nga xam ne nii dañ koy jëmale ci nit, parce que nag xam nga Yàlla li mu sàkk, nit la ci gën a préféré. Te na mu misaale boppam ci nit dafa rëy, parce que rëdd yi ngay gis yi ay chiffre arabe la. Boo koy jàngee nii 18 la, boo delloo ginnaaw jàngee ko nii 81 la lay génn. Moo nekk fii. Cela veut dire que ñaari neuf la yoo xam ne nii 8 plus 1 égale 9. Boo demee fii, 8 plus 1 égale 9, nga boole ñaari neuf yi teg ko nii, Li ngay jàng mooy 99. C'est les 99 noms de Dieu.
Nom d'Allah.
Kon lu waay di yéene moromam ak di ko wax, na ko seetlu bu baax.
Dëgg la.
Parce que gëmul na lawul de.
D'accord, macha Allah, waxtaan bi am na solo, mais fa la ñuy jaaree rek tàggoo. Bu ko defee ñu bàyyi la rek nga wax sa mot de la fin.
Waaw, mot de la fin maa ngi koy tënk ci lii: La patience et la longueur de temps font plus que force ni courage.
C'est bon.
Ah.
Tout court.
Da nga ma laaj loolu, ma wax jox la.
Ba ok.
La patience et la longueur de temps font plus que force ni courage.
Dëgg la, c'est important.
Da nga bëgg mu joxaat la beneen?
Waa, doole beneen.
Méfions-nous de l'œil et de la langue.
Voilà, bëggoon nga ñëw.
Car plus l'œil admire. Méfions-nous de l'œil et de la langue. Car plus l'œil admire, plus la langue flatte et vante, et plus le bonheur se fait vulnérable à le venin et s'affaiblit. Mu di moytu leen gët ak làmmiñ. Suñ ne gët, ñaari bët a tax.
Pluriel bi la.
Waaw. Plus l'œil admire, plus la langue flatte et vante. Mu di lu bët ne toq, làmmiñ dana ko tudd ba moytuwul mu laatu kan. Kon nag nañ moytu cat. Waxuma nag ñi bëgg buzz, bàyyi leen buzz. Buzz tekkul dara, tous làmmiñu sa bopp la. Te nag genn wàllu ñuy dem bër sàq, wóor na wóor suñu borom ne bu du woon gët, cat ci boppam moo leen dugal foofu ci pax mu ñu nekk. Kon nag moytu leen ko.
Voilà, c'est important. Ñoo ko déggandoo, mu nekk message bu am solo boo xam ne sam papa rek yëkkati na ko jëmale ko ci askan bi. Mu nekk loo xam ne à chaque fois rek lu yee askan bi moom ci lay dox, parce que tamit nitu aar la, macha Allah. Tey bu koy utiliser de manière très professionnelle, de manière boo xamante si ku nekk di ci am ay jëriñ. Mi ngi noonu, duñu def lu leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.